حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد. فوز جميع الصالحين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللعلي في أمور عبد. ضاق فؤادي لأجل ذنبي، بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي. أصلح أموري كلها وزدني علما وللهدى إلهي خذني. من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي. ربي قني ووالدي وجميع أمة سيد البرية السفيع. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا ملكي يا رازقي. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا ملكي يا رازقي.
Di am mbégte bu baax nag ci ñëw gi ñu ñëw. Maanaam li nga ñu laaj day laaj bu am solo, coono yeeg yitte yi, waaye coono moom amu ci, mbégte moo ci am. Ndax murit bu laxasaay di liggéeyalub sëriñam, yaakaar naa du yëgub coono. Moo tax tànk yëpp tànki mbégte la ak kontaante ak xeeb nag sax lii ñu def nii. Ndax kii ñuy fekk si muy ëtt bii di ëttub Daaru Jeng, di ëttub Sëriñ Balla Faali Jeng, ñii nga xamante ni ñoo ko yaakaar ñëw fi, liñ fiy sàkku si muy ngërëm da leen a leer ni am na fi. Moo waral tey kuy ñëw da ngay am mbégte. Taalibe yi gis nga leen niñ mel, te boo xoolee seen kanam yi ni mu leeree nga xam ne ay xol yu sedd moo ci nekk. Kon xanaa sant rek ak di gërëm, di gërëmaan nag kilifa gii ñuy fekk ci muy xalifa bi di Serigne Cheikh Balla, di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko suñ kanam. Waaye nag di gërëm nag mbooloo mii nga xamante ni ñoo nekk suñ ginnaaw, muy fédération Kër Serigne Balla Faali. Buñ ko waxee rek wax nañ Kër Serigne Balla Faali gépp, ndax luy daayira Touba rek daanaka genn wàll gaa ngi nii. Xaj na am na ay daayira yoo xam ni ànduñu sax, waaye lépp si daayira yi tey ñu ngi nii. Loolu nag li ko waral mooy taxawee bis bii. Bis bii fédération taxaw na si taxawaay boo xamante ni xam naa buñ demee ba ca kanam yéen bu ñu weetaatee yéen danañ leen gën a leeral li nga xamante ni moom la fédération def. Waaye li nga xamante daal mooy bëgg-bëggu fédération mooy gàmmug Daaru Jeng raw ci gàmm yi si àdduna, te loolu la ñuy ñaan tey. Yaakaar naa nii ñu gis a mbooloo mi, gis ndaw ñi takk taxaw ànd ak ñun, ku ko gis xam ne mbir mi luy jëm kanam la, waaye du luy dellu gannaaw. Kon daal xam naa dañ leen di sant di leen gërëm. Léegi nag dañuy àndandoo rek dem ci xalifa bi joxe ko siyaar. Serigne Cheikh Balla, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di am mbégte ak kontaante si jataay bii ñu toog, muy bis boo xamante ni da nga ko woote fii ni ko sa wayjur yi daan defee, muy gàmmu. Waaye li si jiitu mooy ñaanal sa wayjur ya ka sa jiit di Serigne Abdou Dieng Balla Fally ak wayjuram wa Cheikh Balla Fally ak mboolem lu mu jaboote. Waa fédération nag kër Serigne Balla Fally ñoo àndaat laxasaaywaat ñëw fii di la siyaar si, takkaat suñuy ndigg, laxasaaywaat di yeesalaat sunu jaayante ak yow, di la wax ni ñoo ngi sa kanam, ñoo ngi sa ginnaaw, lépp loo woote ñoo ngi sa, loo tere ba nañ ko. Ñoo ngi yeesalaat suñuy njëbbal, di la dénkaat suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Li Wolof di wax rek, ndab moom lu sa fees tuuru, ndax kàddu yi ñuy wax day kàddu yi yëg-yëg. Kàddu yi ñuy wax day kàddu yi yëg-yëg.
Ndax jataay bi njëkkut tey, kii ñu nag moom yàgg nañ ànd ak moom ci liggéey bi, mu tër bu ay waajuram yëpp. Mën nañ ko tàmbalee Sëriñ Abdou Dieng, ci la tàmbalee liggéeyam ba ci Sëriñ Abdou Karim, ci la wàcce si daara ji ñëw nekkaat ci wetu waajuram Sëriñ Modou Dieng Balla Faali, mel ni ku tëkkutoon ak laxasaayam, ànd ak moom, ànd ak Sëriñ Mourtala mi fi jógee barki démb, taxaw ci moom taxawaay boo xamante ni adduna yëpp gis ko. Tey suñu borom dogal mu toog jataay bi mat ko sëkk. Moo tax ñu ne lii mu doon da koo jàng, du lu jekki-jekki rek ñëw ci moom, lu mokkal la. Moo tax jëf jure ji muy def, murid yi teg seen bët, nee naa leen lu ndaw la si liggéeyam. Li ñuy sàkku nag ci murid yi mooy moom mii ñu ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi. Wallaahi alxasiimi, bu fi yàggee dana yóbbu Daaru Jeng fu ko kenn mësut a gis, ndax moo yéeneem. Ndax liy seere si rek mooy mbaar mais nga xamante ni fédération moo ko waroon def, ay millions waroon see dem, da koo def te yëguñu ko. Ñun dañoo ñëw rek fekk ko fi. Gàmmu gii muy woote, nga xam ne ñun fédération ñoo ko war a def, nga xam ne waa kër Sëriñ Balla Fall yaakaar naa bu doon 10 million, 20 million war nañ ko mën a defal seen bopp. Moo si njëkk a defu ñaxam, yëkkatiwu nag, yëkkati ceeb ak diw joxe. Biñ nee ko sëñ bi lii moom dañu ko war a bàyyi, dañ leen kenn gënu maa bëgg lu baax, dafay damay def ni yéen. Kon loolu Jeng, boo ko defee suñu xol dana sedd, suñu xelit dana soriwaat. La koy waral soriwaat ga mooy dañ fi daan ñëw di fekk Cheikh Abdou Karim, jëf ji mel nii nga daan jëf moom lay jëf, ñu fiy fekk sëñ Mourou Dieng mu daan jëf-jëf ji mel nii. Kon boo jëfee jëf ji, suñu xel dana dellu sa magee, waaye nag suñu xel dana dal, ndax dañoo xam ne la fi neen jógu fi. Kon daal Jeng, kàddu yi gudd gàtt mooy ñoo ngi nii takk nañu buum suñu baat jox la ko, fu la neex nag jëmiñu. Loolu rek mooy kàddu yi. Di sàkku nag ci mbooleem ku fi teew nga ñaanalal ñu ko, suñu borom yàggalal ko te wéral ko. Waaye Jeng Gembe, ñun ñoo ngi sàkku ci yow ñaan nga ñaanal taalibe yi, suñu borom dolli leen kàttan, may leen xéewal ak wér ak wërsëg wuñ la mën a liggéeyal ni nga ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Comme niñ ko baaxoo rek, sant na leen bu baax a baax a baax seenum liggéey ak seen pas-pas ak seen jëf. Mu ngi leen di sant fa sant yam, di leen sant cant gu kawe ci bis bi ni ngeen ko taxawoo ak mboolem bis yi fi jaar, yi weesu ak yi ñëw, ci lépp tey ko ñu dégg rek, ñu fas ko yéene rek. Lépp lu mu digle rek nee na ngeen fas ko yéene. Mu ngeen ci gën a soññee bu baax a baax a baax, di leen dénkaat liggéey bi bu baax a baax a baax, ci lu mën doon ngeen di ci diisoo, di ci déggoo, di ko jëfe comme ndigal nim daan amee rek. Lépp lu ñu santaan daal ngeen xool toog ngeen ko waxtaanee, nu ngeen ci déggoo ba juboo ci lépp nekk genn kàddu te ngeen dëppoo ci te bañ ci am genn waroo. Waaw, nee na loolu daal moom mi ngi koy sàkku ci yéen, di leen ko sant bu baax a baax. Lépp lu ngeen def daal jëmal ci ngeen dool cee waxtaan bu baax a baax, déggoo ci ñëpp, diisoo ci, bañ cee réeroo. Waaw, bu ko defee bañ am benn kii. Sant na leen nag bu baax a baax a baax, gërëm na leen bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak xéewal. Mooy lii ak yi weesu lépp lu fi mas a jaar daal, ak cantam daal mi ngi leen koy seere bu baax a baax a baax. Wax na maanaam ñu gën a dolli maanaam pas-pas yi ak pasteef bi te gën a déggoo rek, lu mu doon rek ñu koy waxtaanee rek ba déggoo ci. Waaw, di ko xool na mu gënee nag ñu tër ko ba noppi dog cee jublu. Waaw, loolu rek daal mooy wax ji moom, gudd gàtt. Jërë ngeen jëf.